Jox nañ leen assemblée, jox leen président de la République. Ñu ngi nii di lijjanti ay politique ak 17 nangam ñoo fi am, ñoo fi valide ak yu kenn xamut. Te 86 personnes a ngi tëdd ci kaso yi. Dinañ àtte, dinañ àtte ba campagne jotaat, ñu ñëw campagne ci ñun. Buñ waxee ñu layaat ñu leneen. Ñu ngi nii nag, ña àndoon ak ña doon rey tey, ñoom lañ dajale ñoom ñëpp. Dem leen ngeen xool kanam ya fa nekk yëpp, ña jël kàddu yëpp. Te ba muy metti, yéen la woon ci mbedd mi, yéen lañ ne woon dem leen ci réseaux sociaux yi, yéen lañ ne woon nangam ak nangam. Dégg nga mbay peex ma ngay xeex réseaux sociaux yi, dégg nga ko, nee na nañ waxtaan ak journalistes yi, nañ waxtaan ak ñoom géwél yi, waaye réseaux sociaux yi ñu contrôler ko. Te président bi toog, réseaux sociaux moo ko fal. Nee na nag li fi bon, li fi lu bon a ngi ci réew mi, ñu bon am na ci réew mi, waaye président àndal ak ñu bon ñi te ngeen tabax réew mi. Loolu la ko wax de, àndal ak ñu bon ñi te ngeen tabax réew mi. Bul fàttaliku, jéggaleel, yuuxu ko ci kaw. Te Bassirou Diomaye mi ma gis ak boppam boobu, li ma leen ci waxoon démb rek, lu leer laa leen wax, lu leer laa leen wax nag. Gis nga, bu ngeen takkuwul mbooloo mu takku dëgër këng, cellule par cellule, raison par raison, génn ci ginnaaw ministre yi, taxaw takku def coalition des martyrs, taxaw dëggal ko, taxaw ci barki alxuraanal karim, duñ gaaw a àtte les martyrs. Di ngeen dëkk ak ay raykat ci mbedd mi, duñ leen gaaw a àtte. Lu leer laa la wax. Te xale yii, réew mi dinañ fi wayadil ku dee. Ñii ma gis nii pare wuñ pour taxaw tabax monument pour booy yi. Tiitaroo fi nekk rek ak wut loo ñu sexal. Ñun nag duñu ay seku, ñun duñu ay seku de. Nekk ñu fi di leen tagg ña nga xam ne seen caaya naawut, seen carax daggut, sonn ñu, defuñu dara ba réew mi metti. Ñoom ñii waroon nañu am gàcce sax toog ak ñii ci biir réew mi ne ñu ngay def dialogue. Bu ngeen di dialogue, ña ngeen waroon te dialoguel, xam nga mooy lan? La jeunesse de cette population là, la jeunesse ngeen mës di woo. Tey nag ngeen jël Moustapha Niass, mënta taxaw 3 minutes, mbëtt mi mënta taxaw 3 minutes. Moustapha Niass moo leen ëpp baat ci réew mi ci li ngeen fal. Yéen daal ñi ngeen fal, ña toogoon ci télé yi di saaga, di xaste, naan waru leen fee juddi, ñoom Mame Gor Diazaka, ñoo am droit parole actuellement, parce que yéen a bàyyi seen wàll. Man nag ci li ngeen jël ci nag cër wi muy wax ji, moom ngeen jël di leen défendre, di leen topp, di leen tàccu. Ñu ngi nii nag, fa ngeen jëm ak ñoom ndox du fa am. Lu leer laa leen wax. Ousmane rek mënta gérer affaire bi de. Te ñi topp ci ginnaaw Ousmane, kenn ku ci nekk sa clientèle politique moo la ñor. Wax jëfi ne rek, chaque jour ma wax leen ko, chaque jour ma wax leen ko. Te sama wax nag, yéen waa APR yi, bëgguma ngeen fiy wut, parce que yéen homme politique moo leen njëkk jafe, leader politique moo leen njëkk jafe. Da ngeen di burxlu fépp, di dagg, di soppi ay vidéo, di dagg, di wut lu ngeen di defale seen xol yi. Dégg ngeen, sama loxo bi laa baaree sama dënn bi, parce que sama loxo bi bu baarewul sama dënn bi, gémmiñu jigéen ñëpp dem na ci sama ween yi. Taman yorumay ween, yorumay ween de, ay picc yu ndaw laa yor, bouton. Dégg ngeen, moo tax ma baare lii. Seen bët yi laay bañ mu jàll. Caga ngeen torop. Li may wax laa bëgg ngeen déglu ko. Ñu ci bari ñii dugg nañ sama biir tuñ ñi te du ngeen ko laal. Ñii ñu ngay jéem a yër loxo bi, bu ma xawee ne nii rek ngeen dugg ci sama dënn bi, rajaxe ma nag, muucu ma, ma jeex benn yoon. Te temps yi maa ngi ripp sama yaram bi ba yàpp waa ngi xaw a ñëw. Na ngeen ma dimbali rek nag. Ku nekk am nga yàpp yu la jege. Dégg mu naan ma dañuy xool rek. Mina, Mina, génn ci li nga nekk. Yéen a may dégg li ma leen wax. Lii lu ma ñor la, te barki alxuraanal karim lu ma ñor la. Ñi ma gis nii ak seen délégation bi ñu def, ba ñu toogee ci réew mi, li ñu njëkk a def mooy dialogue. Les mêmes têtes ñoo ñëwaat, les mêmes têtes. Ñoom nag gëm nañ ne dañoo bon, gëm nañ ne dañoo bon, weddi wuñ ne dañoo bon. Parce que Aly Ngouille Ndiaye, ba mu ñëwee, dégg ngeen li mu wax, nee na chasse aux sorcières, règlement de compte.
Kon moom xam na ne ay compte ñu ngi fi. Dégg ngeen li ma wax? Aly Ngouille Ndiaye moomu amul toroxal gum ñu toroxalul. May wax mu naan ma article nangam ak nangam. Article yooyu xanaa amuloon ci carte d'identité yi? Ah, man ñii yab giñ ñu yab ak ñun ñàkk fayda giñ ñàkk fayda laa xamul fan lañ ko war a jële. Mu leer leen ne la jeunesse moo leen yóbbu fi ñu war a nekk. Ñu xeex ba teg leen fi ñu nekk, ñooñu mosuñoo toog bëgg leen a déglu. Ñoom ñu nekk ci opposition di leen woo pour ñu débat d'idées, ñu lànk. Ñu dem ba jël réew mi, Bassirou Diomaye nee na yee yaay dafa baax, moo gën a baax Yàlla. Ah, kenn ku ci nekk di xogg di duufal doq. Ñëw toog woo ña nga xam ne ñooñu doon saaga ndey, nee na taaj na leen, taaj nañ leen. Ñooñu daal ñoo am kàddu pour ñoom. Yéen moom seen kàddu moom safeetul. Parce que xam nga li tax? Tas ngeen bu yàgg, buggu leen kenn ku juuti ci yéen. Kenn ku ci nekk wut na ministre bu mu nopp, góor ak jigéen nag. Di tagg, bu ñu xëyee tagg suba ba ngoon jot. Kenn ku nekk di jaay liggéeyam. Buñ demee def seen cafouillage ci àll bi, ku nekk di wone, ku nekk di wone. Kenn ku nekk yéen mu mel ni yéen, Yàlla daf leen ci wàcc pour ngeen nekk ay supporters kese quoi. Yéen ay supporters rek ngeen war a nekk. Ñu gën a ñàkk fayda ci réew mi ñoo gën a am fulla ci réew mi. Olof laa làkk nag. Ñi gën a wayadi ci réew mi ñoo gën a am fulla ci réew mi. Ay Maam Góor Jazaaka, ay Oustaz Modou Fall, waa APR yi, doomeraam yi, Moustapha Niass tëbul paasul, asiye wu asiye wu. Yéen ñi nga xam ne yéen ay gori réew mi, yéen la Serigne Touba yaakaar, yéen la Alaaji Malick yaakaar, yéen la Baye Niass yaakaar, mënu leen a fexe ba juboo ci rien que projet bi ngeen fal. Kenn ku xaw a wax lu ndaw ngeen mere ko, xuloo seen biir, boddikante seen biir, au lieu ngeen def ay cellules, ay cellules, au lieu ngeen def ay cellules raison par raison, bañ a far ci benn ministre, bañ a nopp kenn, bañ a taxaw ci ginnaaw kenn, taxaw di leen surveiller, ah, def benn coalition des martyrs, dem fexe ba am seeni kayit mu wóor. Yéen a am jot, kenn xoju leen, amu leen xëy. Ñun ñoo gën a sonn ci réew mi. Jël oto dem dëkk ak dëkk, waxtaan ak suñuy morom, fexe ba samp fa cellule. Ni Pastef juddoo noonu la waree am benn allié de défense pour surveiller Pastef. Ngeen toog fi di ñàkk fayda, ngeen toog fi di ñàkk fayda, ñuy toog ñoom seen bopp naan waaw dañoo gore. Man xam naa fi ñoo xam ne bañ fi faloog léegi li ñu fi yor ci ay oto kenn xamul ñaata, kenn xamul ñaata oto la. Ngeen toog fi di ñàkk fayda. Ñoom ñëpp yéen a leen tiimoon démb, seen bakken nekkoon ci seen loxo, ñuy làqatoo ci yéen, yéen ay seen bouclier. Tey ñoom ñëpp dañoo dem jëli seeni noon def leen seeni conseiller. Ma xam ci lu bari parce que yéen a ñàkk fayda, parce que yéen a nekk ci feesal ay mbooloo, parce que yéen a nekk ci ay nobante. Ñoom ñu nekk ci seen intérêt. Lan moo leen tere nekk ci seen intérêt? Yéen amu leen xëy, yéen kenn xaaru leen pour auditer leen, yéen toog seen kër yi rek di tàccu. Pour lan? Du ngeen def ay coalition? Ñoom Barthélémy Dias dañ leen ëpp fulla, ñoom Karim Xrum Xax dañ leen ëpp fulla, Oustaz Modou Fall daf leen ëpp fulla. Su ngeen defee seen coalition, Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fu mu woote ngeen wootante yéen ñëpp, dugg ci groupe WhatsApp yi, woo ñu ñun, ñu luyeel leen ay bus, ngeen dem taxaw ba ñu ne leen ndax du ngeen dugg wala déet. Ba paa yi ñëw ñu ne leen yéen géttu béy ngeen, ngeen taxawee na le. Buñ leen ko waxee ngeen jël ay xeer katt ndey yi lépp, bu fi kenn xew, parce que yéen a moom xew wi. Xew wi seen xew la, xew wi du xewu paa, xew wi du xewu kulunaay. Kon bu leen ay jeunes woowee, ñoom bu ñu soxla woon ñoom seen procédure yëpp mosuñoo woo paa, ay jeunes rek la ñuy woo. La jeunesse, la jeunesse, la jeunesse. Ngeen dem ba tey ñu wëlbati carte gi te yéen gisu leen ko, ñuy woo les vieux, les vieillards. Ngeen taxaw ñàkk fayda toog ci kër yi. Loolu ngeen bëgg? Waaw, baax na, baax na. Lu golo xam boote doomam. Baax na. Man de maa ngi fii, man maa ngi fii France. Hôtel bu ma neex dem, dëkk bu ma neex dem, avion bu ma neex yéeg, compagnie bu ma neex jël, ku ma neex mere, ku ma xulool ñu lijjanti ma, lu ma manqué bu ma kaasee ñu réglel ma ko. Waaw, ba mu des lan? Ba mu des lan? Wuti pooj. Jàppe leen ko nii rek, jàppe leen ko nii rek.
Da ngeen ko jàppe nii rek, dina baax seen. Mais pour man ba léegi dañu nekk ci ay folklore. Seen xalaat la nag, parce que doxewuñu xalaatu nit ñi, seen xalaat la ñuy doxe. Mais man ma am leneen lu ma jaaxal ci biir dialogue bi. Boo gisee la plupart ñi ca dem bi réew mi tas yëpp, ñi ngi fii, jéemuñ ci dara. Léegi nag ma am question bu may laaj yéen xale yi taxawoon dëggal seen bopp, yéen yaay yi ñàkk doon tere seen doom yi si biti ñu dëggal seen bopp ba xëy ngeen ñàkk leen. Ana ñàkk fayda gi ngeen am ba nit yu bon yi, nit yu soxor yi ëpp leen fulla, ba ab président di woote mu leer leen ne yéen a leen fal te yéen mënu leen a jóg def takku mbooloo mu dëgër feesal place ya? Parce que nag lu ñu war a waxtaane ci réew mi, ñi àndoon ci li fi doon daw daf ñu naqari, defe naa ñoom ñooy ndey mbilli gi. Lan moo leen tere def mbootaay gu takku pour les martyrs? Yéen jeunes yi, yéen ñi wooye seen bopp les patriotes, femmes et hommes, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ngeen fal seen nguur ba noppi, jël lu xeebu nag ci mbir yi, ñii dem toppi ji ay ministre, kenn ku ci nekk naan man diw laa bëgg, diw laay jàppale, diw laay wone li muy liggéey. Yéen la jeunesse de la résistance, qu'est-ce que vous attendez pour ngeen bañ a trahir seeni morom? Chaque jour damay dégg ci yéen kenn ku nekk naan way nguur gi waruñoo trahir jeune martyrs yi. Gis nga jeune martyrs yooyu ñële ñu ngay nguur, mën nañ ñuy sexal rek que ni duñ leen fàtte, mën nañ leen sexal ne duñ leen fàtte. Waaye ñi mën a dajale ñi nga xam ne ñoo doon rey xale yi, ñi nga xam ne ñoo doon tàccu démb, ñi nga xam ne deewu xale yi naqariwu leen, dajale leen ci ëpp, jox leen micro ne ñoom la ñuy déglu seen xalaat ci réew mi. Barke alxuraanal karim, su ngeen yaakaaree ne ñooñu seen xel mi ngi ci yéen, da ngeen di fontu, da ngeen di fontu de pour ngeen toog seen kër yi nii. Man sama xalaat nag laa leen di wax. Dama bëgg réew mii, borom sabadoor yi, bu ngeen dof dofloo ba yéen jeunes yi nga xam ne yéen a bëggoon lii tegu fi, Bassirou Diomaye benn mbokkam génnul taxaw xeex, ngeen taxaw di xulee, mu toog ci seizième di invité, ñu naan gëmmal dóor, ñi naan gëmmal yuut, ñii naan bul gestu, ñii naan xoolal fële, te ñooñu ñëpp ñoo bañoon lii démb. Yéen ñi ko xeexoon, ñu ne yéen kenn du leen jox parole, du ngeen wax seen naqar, ngeen bëgg a jël loolu def ko fulla, topp ci ministre yi di yàpp yàppi, kenn ku nekk di wut koo filmer ak koo siwal. Yéen a ngi fontu de, billaahi yéen a ngi fontu. Réew mi ñàkk fayda des ginnaaw la de. Réew mi ñàkk fayda des ginnaaw. Bu fekkee ne Aly Ngouille Ndiaye moo mën a taxaw bay wax naqaram ci réew mi ci kanamu président de la république, yéen ñi ñu dóor ay bal ngeen toog ci kër yi di naqarlu, ku ci jóg woo ji naan ko sama lii bi nii, sama lële bi nële. Barki alxuraanal karim, mënatuma, wallaahil azim, man mënatuma. Aly Ngouille Ndiaye moo ñu jaay ay carte d'identité 500 000 francs benn carte d'identité bi ngeen yor. Aly Ngouille Ndiaye la, Aly Ngouille Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye tey moo ñëw di wax naqaram ci kanamu président de la république. Président ne mugg taxaw di ko xool, premier ministre ne mugg taxaw di ko xool, di leen jox ay parole, ñu di ñu yekk lu mel ni xeme. Borom ku yor xale di ko sexal garab, da ngay gëmm sexal ko. Kooku moo fi trahir, wor ci doomu sëriñ, wor fi ñuy xàmmee gor, wor. Kooku moo taxaw wax naqaram ci kanamu président. Yéen ñi ñu dóor bal yi, yaay yi ñàkk seen doom yi, copain yi ñàkk seeni copain, yéen ñëpp ngeen toog ci kër yi ne seen wàll ci réew mi jox ngeen ko jaam yi, nañu xëccoo ji. Yéen amatu leen wàll ci réew mi, gannaaw fal ngeen ba pare da ngeen di toog. Barki alxuraanal karim, bu ngeen toogee du ngeen am dara ci réew mi. Billaahi wallaahi tallaahi, bu ngeen toogee ñii duñ leen defal lu leen neex.
Barki Alxuraan. Jël leen seen wàll yépp nag, ngeen topp ci ginnaaw ministre yi di yappar yappari, ñu jàppe leen ay xar, naan leen boy yi su ngeen fi déconné, lijjanteetuñ leen sax. Kenn ku nekk yaa ngi wut sa délégation boo xam ne ñoo lay siwalal, di wut sa clientèle politique. Lu leer laa leen wax. Man nag, bu doon sama sago, yéen ñi nga xam ne yéen a résister, taxaw xeex, da ngeen di gëmloo ñii. Xam nga lan mooy réew mi, gor daf fi am ba faw, que yéen du ngeen ñu découragé loo ba réew mi kenn dootu fi nangoo dee. Ngeen bañ a féete ci benn ministre, bañ a far ci kenn, def seen bouclier bu takku pour surveiller réew mi ak surveiller seen intérêt personnel, intérêt askan wi, intérêt jeunesse bi. Man de loolu laa leen di digal. Fu ñu wootee, ngeen def seen délégation, la coalition des martyrs. Man lii mooy sama xalaat, la coalition des martyrs. Su paa yi mënee taxaw di wax seen bëgg-bëgg, yéen ngeen taxaw ngeen wax seen bëgg-bëgg. Seeni moroom a dee, seeni at lañ am. Fii amul benn paawu 80 ans bu ñuus ndeyam bala amul. Ay xale rek, 17, 28 rek. Amul kenn ku fi ñam ndox bajo lu yàgg, amul kenn ku ko ci ñam ba noppalu. Yéen ñëpp ñu dóor leen ay bal. Ngeen war a def une solidarité, def une coalition de la résistance des martyrs. Ngeen dajalo bu président wootee, nga xamal ko ne hé, fi nga toog ñun la. Paa yi duñ fi toog di yappar yappare ay ñoom Modou Fall. Yéen bañ leen di noq ay bal, Modou Fall a ngi ca télé ya di encaisser xaalisam ci Marème Faye Sall, di lekk ay mbaxalam, dem di nappaaja jeegam, di dal seen kaw. Ngeen gis leen tey ñoom kan maam góor jazaaka nga xam ne amul lu mu leen yàkkul. Yéen ngeen toog ne bàyyi ngeen seen wàll, ñooñu ngeen di bàyyi ñu dem wuyu ji dialogue. Yéen ngeen toog di yappar yappare ci kanamu ministre yi. Ku xëy yaa ngi xool lu benn ministre defar, nga teg ci télé yi, di jéem teg ca écran, di jéem a xoolal ministre boobu faalewul sa ndey. Barke Alxuraan, lu leer laa leen wax. Bàyyi leen ministre yii, ngeen bàyyi député yii ngeen di promouvoir, te ngeen jéem a fexe promouvoir seeni bëgg-bëgg. Ñoom liñ bëggoon, xeexal ngeen leen ba ñu yegg ci liñ bëggoon. Cër cëroo nañ seeni place, toog ci seeni bureau. Yéen a may dégg, toog ci seeni bureau. Léegi nag dugalante bi entre ñoom ak ñi leen xañoon jàmm, entre ñoom ak ñi leen bëggutoon a déglu, entre ñoom ak ñi leen mësut a bëgg, defante bi ci ñoom la. Waxante jox leen lu tuuti ngeen suur. Seen justice àtte ñenn ñi, ñeneen ñi ñu bàyyi leen ci mbedd mi. Reykat yaa ngi ci biti ba léegi, yéen a ngi toog ne cell. Kenn ku nekk di wut sa vidéo boo partagé. Du ngeen def la coalition des martyrs, ngeen taxaw dëggal seen bopp. Fu ñu woote ngeen fees fa del, gën leen faa sakkan. Fu ñuy waxe ngeen jël kàddu wax seen soxla, wax li ngeen bëgg. Bu ñuy lijjanti affaire politique, ngeen leen ñun suñu dund bi. Mënu leen a def loolu. Damay laaj, gan ñàkk fayda la leen ñoom Modou Fall ëppee fulla? Lan ngeen def lu fi ñàkk fayda lu ñoom Modou Fall ëppee leen fulla ba ñoom ñoo war a jàkkaarloog président? Yéen daal, président ba ngeen amee ak moom affaire daal mooy foule bi yéen a leen doon gunge ba 3 heures du matin. Est-ce que gisati ngeen leen ci yéen?
Jeder Einzelne von denen hat's verdient.
Est-ce que gisati ngeen président ak premier ministre ba 3 heures du matin? Gisati ngeen leen? Léegi yéen yat rek ngeen bëgg a nekk, du ngeen dëggal seen bopp, ngeen def ay cellules, quartier par quartier, dëkk par dëkk, région par région, ville par ville, village par village. Saay bu président woote ngeen coordonné yéen ñëpp, loué seeni bis, laaj ñu xaalis ñu jox leen, ngeen dem fees fa del, ñu tere leen gi dugg, ngeen rajaxe ndey foofu parce que yéen a leen fal. Lan moo tax ngeen bëgg ñàkk fayda, bàyyi paa yu màgget yu xobadaas yi nga xam ne bi mbir mi metti doomeraam yépp a ngi seen tuuf suufu jeeg yi? Loolu ngeen bëgg. Lan ngeen choisir si àdduna? Jooy ak toppaate, loolu ngeen bëgg. Bàyyi gars yi ñuy ngalañ ngalañ ñi di nangam di dugg ci kenn xamul. Fii ngeen di toog ba ñu dribble leen, lekkati seen xaalis bi, soppi seeni nit. Lu leer laa leen wax. Paa yi kuñ dugganteel cuub la, ñoo raw cuub, ñoo raw cuub laa la wax. Te ñii ma gis ak Bassirou Diomaye mii ma gis nii, bu toogee ne yàpp xoolal, day jaay ne moo gën a baax Yàlla. Dégg naa nag mbay peex mi newoon bu kenn tudd seen tur.
Man moom nee naa la saay bu ñu dugganteeg paa yi, man pare naa ci ñoom. Ci réew mi lañ bokk, ci réew mi laa bokk. Liñ bëgg a def ci réew mi, 54% ñoo leen fal. Réew mi yàgg naa juddu, ay président ne fi di def te duñu yëgle. Soxla woo loo bëgg a def, woo ñëpp. Nañ def liñ def te liñ leen soxlaa woon mi ngi fii taxaw. Chaque jour xew, suñu doom yaa ngi tëdd ci armeel yi, ñoom ñëpp kenn dëju ci sa doom, kenn yoru ci doom joo war a génnee bal ci yaramam, kenn yoru ci handicapé. Ñoom ñëpp a ngi ne coj, seen famille yi ne coj. Maire yi def leen coalition, ngeen takku génn def marche. Seen doom yi dañ leen rey. Man coalition des martyrs, man fa laa taxaw de. Ngeen fexe ñu sampal leen. Gis nga fii, ñoom bu ñu doon ay gor, duñ fi tabax dara, duñ fi tabax dara te tabaxuñu monument xale yi dee, parce que tey luñ mën a wax, xale yi dee moo leen jox li ñu am. Ba bal jotee, du ñoom ñoo joxe seen yaram. Yaa ngi may dégg? Ba xeer yi jotee, ñoom ñëpp kenn sànniwu ci xeer. Baaxu Yàlla rek a tax ñun ñëpp ñu ñëw. Yéen ngeen bëgg a jël seen àdduna yépp di topp ministre yi nga xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi yàkkamtee xool nooy doubler say jabar. Wax jee fi ne rek. Dégg naa El Malick, dégg naa El Malick mu naan awma fi xarit bu bees, changé gu ma école, sama jabar oto ba mu yoroon la yor, sama nangam oto ba mu nangam. Ma ne ay ruube la, lu dul këru fonction, ay ruube la. Dama ne ay ruube la. Ku la fi ne changé gul dara, ay ruube la. Ñu ngi changé ñoom ñëpp. Ko xool seen doq yi na woon ak fii, changé na. Gëma di Yàlla rek a fi ne, gëma di Yàlla moo fi ne. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Changé nañ, ñun ñoo changé wut. Ñun lañ daan dund démb ba tey moom la ñuy dund. Ñoom lañ doon dund démb dundatuñ ko. Nañ waxante dëgg. Fii raay raayal bi dafa soof. Raay raayal bi ngeen nekki, ku koo ci gis nag mu ngay toog di jéem a lijjanti naan non, ñii liñ ñëwoon nit kenn du ko juutal ba pare di ko galgal. Kan la fi reeram changé ci ñun? Lañ daan lekk moom la ñuy lekk di. Insécurité bi nekkoon ci ñun ba léegi moo nekk ci ñun di. Am déet? Sonko dajoo ci xeex bi lu ma dajut de. Xaw ma da ngay ruube, xaw ma Sonko nga, mais xam naa ne ku la laaj loo daj ci xeex bi, yuut yu rëy rek ak fekkee ma ci boole ak lan lu sotti am borom. Dégg nga, man aw ma xarit nag ci patriote yi, lu leer laa leen di wax. Man su ma amee soxla bu ma war a wax, dama koy wax. Dégg ngeen li ma leen wax? Man li ma leen laaj, c'est tout simple, c'est tout simple. Waaw, mooy yaay yi seen doom yi dee, bu leen ñàkk fayda ba mbay peex ëpp leen fulla ak fayda. Doomam a ngële deewut, jabaram a ngële noyyiwul lacrymogène, seen famille.
Waaw, waa gars yi sa bëgg-bëgg.
Gars yi, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar.
Gaañ ñëwati naa nag, te su ma waxee rek ñu ne waxati na, parce que man la. Tey gis ngeen dialogue bi, ñu bëri nag ndeysaan dañoo gaaw fàtte. Peut-être nag yenn patriotes yi, ñoom ñi nga xamante si ni seen gis-gis soriwul, amaana duñ ma comprendre, waaye man dialogue bii nii gisuma njëriñam, te dafa teel trop, dafa teel trop trop trop. Moo tax mënuma leen neex, parce que man fa may gis amaana ñu bari duñ ko gis, wala ñu koy gis ñu tuuti lañ. Waaye dialogue bi, wallahi gisuma njëriñam. Ay privilège de juridiction. Mbay Peex taxaw naan bul fàttaliku président. Dama ko gis, sama xol xaw a tooy, parce que daf ma fàttali ay Macky Sall, gëmmal dóor comme noonu rek, bul fàttaliku président, gëmmal dóor. Loolu la may la même expression boobu la may jox. Pourquoi ñun ñu toog di xaar ñi nga xamante si ni ñoo rey suñuy doom yi, rey suñuy frères yi, rey suñuy papa yi, ñu war leen traquer, tëj leen ci kaso yi, ñu ne président bul fàttaliku de? Privilège de juridiction, sàcc suñu alal ba pare, boo demee ñu jugé la, nga am ay privilège.
Pendant ce temps ñu war a régler dëkk bi. Ñi leen wër yépp ci dialogue bi, ñu ci ëpp dañoo def ay tooxi dund ci réew mi. Ba pare ñu ne leen bu leen fàttaliku. Ñun nag ñu ngi xippi suñuy bët rek di leen xool saa su nekk, di leen jàng. Wasalaam.
Ma jàkkaarloog nag peuple bi nakin de waa kër Langal Madaawuri def nañu contre dialogue. Non seulement xam naa ab dëgg naa ab mouvement la ñu doon lancé nag, waaye lii xam naa ñaka moom peuple bi, Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gis naa nun dañu sonna de, nun nii dañu sonna de. Waaw waaw, boroom mouvement ba bees bi, bàyyi leen nu ko foogu moom ak juróom-ñeenti nitam. Waaw, bàyyi leen ko foogu lu mu def mooma même ba mu ko xamee ba suñu jonnu Yàlla tey. Moom opposition la bëgg si bopp moom, am opposition am na lu muy def si xol bi daal ñàkkul. Léegi bàyyi leen ko foogu, moom 5% la am, mais 95% gépp mu ngi si in te sin 5% boobu ba xoolee dina ko ñàkka te du ñun ñoo leen na buddi. Liggéey leen dëkk bi, dañ leen yónni yàkkamti leen. Sénégal ñoo leen yónni yàkkamti leen bokk. Sénégalais yi ñoo leen xeexal, ñoo leen fi teg, yónni leen yàkkamti leen. Ba leen nu tontul benn kawayadi ka xamante ne carrière politique am moom moo kaa yëkkatil boppam, mais moo kaa rajal boppam, moom si boppam moo la daan boppam, kenn dul ko daan. Waaw, parce que ka bëgg ka xamante ne nag bëggula ànd ak kenn, moom rek moo la leader ba ñi mu ñi topp si ginnaawam sax ba si amoon ka fippu nii bëgg taxaw ko moom, kooku tëmbi na gi doo am jàmm, doo am salaam. Moom toujours moo la bëgg a nekk devant, mais bii Yàlla la de. Sonko Diomaye grand, Sonko Diomaye ji Yàlla la. Léegi yow demal ut daane awa Yàlla sonn nañ si aw ak kanday mbay fattaa naañu daanu fatta laa mën a manipuler suba ba ngoon jot. Ma ne tey la wàlla gën a ay ñu jël ñuy xëtër jox ko Sonko Diomaye. Waxuñu nag bàyyi nañu xool ba sax xëtër bi lan kaa jox ñoom ba ñu bëggee sax nañ ña jox butit yi pour noppalu. Ñun dañu sonna tey a ngi si balcon yi la yóbbu ba suba a ngi créer ay taal ba gannaaw suba a ngi dem dexar comme jim li président dex rek jàll na ñi ñëpp apprécier na yekk rek. Non, dana am naa xam te ne dinaa ko def pour bonal ko, waaye bàyyi lu may ñu jàmm. Yee amaana ba amee xel ba sell ba ñëw taxaw ba segga sab xel sans pour autant u bañ a nekk benn nopp ñu naan yéey sa benn bi naan demal, waaw demal, boo demee daal am dara. Eh fii pour da am dara sénégalais yi la de, peuple bi baa ñu respecté wule doo am tus tuñit doo ko am, doo am, doo laal tus tant que yaa ngi ñaa respecté nag yaa ngi cool foofu. Te loolu moo dal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaw, waxuma Ousmane Sonko mi la ba dégg de, mais président actuel bi non, peuple bi dañu ko jox noppa carrément. Kii la gis nii ñàkkul ñaka bañ de. Ñoom kay in seen problème Ousmane Sonko la. Il vous dérange le gars parce que xam nin ka dofu leen xamante nin ba baax, mais xoola dan la ka ñaan may ñu temps bi mënulaa ko nag u nekk foofu aw kase, mais nun dañuy job de. Gars yi nii duñ leen si bàyyee sax ba ñu naree jàdd président ak Ousmane Sonko ma sàllami xaaral ma def nii ba ñu naree jàdd ba ma taxaw ne leen père doo leen jàdda ndax dañu am ay noon yaa xam te ne ña ngi toog yor seeni bëñ la soccu. Kon xam ne ñun dañu engagé engagement bu dof nag bu rasta bi lañ leen indil tegal leen. Waaye bro nag nekkal sa coin xool ma ne la avion gi dara raw.
Leen bëggee bu baax a baax. Yéen nag yëkkat samay kàddu fas yéene waxtaan ak yéen ci par rapport ak dialogue bi nga xam ne moo ngi dox ci diggante opposition bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk parti au pouvoir. Dégg ngeen président de la République kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, xam leen ne te loolu mooy li nekk, parce que dialogue mënoo koo woote ci réew moo xamante nii da ngaa dem ba réew mi yëngu wala da ngaa dem ba nit ñi di rayante ba mu leer fi toll jaaxle na ngay doog a woote dialogue. Dialogue boobu njariñ day des. Li am solo ba am solo maanaam mooy bu ñu woote dialogue ak waxtaan, kenn ku ci nekk nga xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk te ñun ñoo war a bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Terewul justice bi lépp nu mu war a def dana ko def, parce que yaakaar naa deniers publics képp koo xamante ni da nga ko luubal, yoon li war ci moom sa diggante ak moom dana ko def. Mais loolu dàqul ne ñun dañoo war a nekk ay noon, dañoo war a di bañante wala dañoo war a saagante, xasante, wax lu ñaaw. Amul njariñ, musta am njariñ. Man nag sa waxi dem mooy sama waxi tey. Damaa nekk ni ko li ma gëm maanaam mooy Sénégal du puissance, réew mu ndaw la.
Te réew mi réewum jàmm la, réew la, réew moo xamante ni nit ñi jàmm ak salaam ci la leen mas a xam. Kon tey bu ñu wootee dialogue, loolu rafet la, ñu ngi koy rafetlu ñu Sénégalais yi. Benn bi sopp maanaam mooy li may wax, maanaam mooy ñi nga xam ne dañuy nekk parfois ci réseaux sociaux yi di def ay vidéo wala di ci wax, ngir Yàlla laay war a yi, bu ci kenn wax loo xamante ne lu yàq la. Jërul aussi di poster kenn koo xam ne da ngaa jaar ci dialogue ba yëkkat ay kàddu yu ñaaw wala kàddu yi kii di ko teg. Képp koo xam ne nag mën ngaa wax lu defar, mën ngaa wax loo xam ne boo ko waxee Sénégalais yi tey ku ci nekk boo meroon di nga bàyyi la nga meroon, boo ko mënee def defal, waaye bu kenn wax lu yàq, ndax ay mag luñ toog di toog di waxtaan di daje di xool nu ñu mën a def ba réew mi jàmm am, ñëpp bokk ne bokk bàyyi. Yow nga taal sa téléphone wax loo xam ne lu yàq la, te li tax nga koy def dara taxul nga di ko def lu bëri ay bëgg am ay vues wala amuñu la commentaire, loolu amul solo. Duñ bàyyi nag ba affaire yi am ba pare ñuy wax. Comme ñoo ngi doog commencé, moo tax ma teel a génn wax, joxe sama position, waxtaan ñi nga xam ne aussi tamit samay frère lan, ñu nekk ay Sénégal, yaa xam ci pouvoir nga xam ne, yaa xam opposition nga bokk. Sénégal réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm, mais jàmm ci la réew mën a doxee. Am réew mënul dox mukk ci ñàkk jàmm, te Sëñ Tuubaa nee na jàmm moom gisulu gën fi, gisulu gën fee. Kon jàmm ci la lépp xaj. Réew mi Yàlla fi Yàlla wàcce jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ay kàddu, yéen ñëpp dégg ngeen ko, mu xamal nit ñi que ne li lañ fay dogal, yéen seen bopp yéenay waxtaan. Lu ngeen waxtaanee nag ba xam ne trouvé ngeen consensus, ba mu leer ne lii d'accord ngeen ci moom, yéen bu ngeen ñëwee incha Allah rek, man mi nga xam ne maay président de la République dinaa ci ànd ak yéen. Kon foofu lañ ko doon xaar. Njiitum réew loolu foofu lañ koy xaar. Njiitum réew xaaruñ la pour ngay jaay doole sa askan, njiitum réew xaaruñ la pour ngay jaay doole, njiitum réew xaaruñ la aussi tamit nga yow rek teg say loi force ko. Déedéet, woote waxtaan, ñu waxtaan ba ñun ñëpp jubóo ci, su ñu ci jógee Sénégal avancé. Loolu yaakaar naa mooy li gën. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal Sénégal yëpp. Bëgg vidéo bi tamit koo mën a partage nga partage ko daal, ñun ñëpp gën a àndaat ak daal, xam ne réew mi ñoo ko bokk. Réew mi war naa mën a dox, war naa mën a avancé, ndax ñi yor réew mi ne ca kanam leen dong moo leen soxal, maanaam mooy Sénégal avancé, Sénégal émergé. Waaye aussi tamit Sénégal nekk réew moo xam ne day autonome, moom boobam ci wàllu lekk, moom boobam ci wàllu naan, moom boobam ci wàllu dund, moom boobam ci wàllu infrastructure, lu mën a doon. Sénégal man dem ba mënal boobam. Boo mën leen sa bopp nag, lépp loo bëgg sam réew war koo dogal, da ko dogalee comme yow ni nga ko bëggee. Ndax fekkee ne da ngaa jël sa li nga fa nga war a jaaree sa réew wala fa nga war a jaar pour defar sa réew, alal jooju wala koom nga da nga ko bëgg a jëlee ci ñi nga xamante ni maanaam mooy tubaab bi. Tubaab bi moom képp ku lebal seen alal pour nga liggéey, soo moytu dana la tegal ay conditions. Waaye ni ku ne boo góorgóorlu ba mën a sa bopp, la ngay def di nga ko mën a def sa tey bakkan. Kon Sénégal moo ciy gagné encore une fois. Dialogue bi lu baax la ci réew mi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal Sénégalais yëpp. Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla na Sénégal am jàmm. Man foofu laa nekk. Yaa ngeen jëf, wasalaam. Gars yi, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen bëggee bu baax a baax. Bëgg nag ay kàddu yëg, fas yéene nag yëkkat samay kàddu, fas yéene waxtaan ak yéen ci par rapport ak dialogue bi nga xam ne moo ngi dox ci diggante opposition bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk parti au pouvoir. Dégg ngeen président de la République, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, xam leen ne te loolu mooy li nekk, parce que dialogue mënoo koo woote ci réew moo xamante nii da ngaa dem ba réew mi yëngu wala da ngaa dem ba nit ñi di rayante ba mu leer toll jaaxle na ngay doog a woote dialogue. Dialogue boobu njariñ day des. Li am solo ba am solo maanaam mooy bu ñu woote dialogue ak waxtaan, kenn ku ci nekk nga xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te ñun ñoo war a bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Terewul justice bi lépp lu mu war a def dana ko def, parce que yaakaar naa deniers publics, képp koo xamante ni da nga ko luubal, yoon li war ci moom sa diggante ak moom dana ko def. Mais loolu dàqul ne ñun dañoo war a nekk ay noon, dañoo war a di bañante wala dañoo war a saagante, xasante, wax lu ñaaw. Amul njariñ, mësta am njariñ. Man nag sa waxi démb mooy sama waxi tey. Damaa nekk ni ko li ma gëm maanaam mooy Sénégal du puissance, réew mu ndaw la, te réew mi réewum jàmm la, réew la, réew moo xamante ni nit ñi jàmm ak salaam ci la leen mas a xam. Kon
Gis nga ba fi Macky Sall nekkee di jàpp ndaw réew mi, di leen rey ak di leen tëj ci kaso bi, xeetu paa yu mel ni ñoo doon taxaw nan gëmmal nga dóor président, gëmmal nga dóor. Am yenn paa yu taxaw naan bëgguñu fay dégg Sonko, bëgguñu fay dégg Jomaay. Barke Seydina Muhammad, man su ma doon président Jomaay, dialogue bi bu amee, wallahi duma ci woo benn magum démb. Xam nga ñan laay woo? La jeunesse, ndaw ñi, ndaw ñi nga xam ne avenir u Sénégal, waxtaane ñu am ñoom ak ñoom réew mi. Mais ñi ñu woo ci dialogue bi amuñu xam-xam, amuñu compétence, amul lu ñuy yóbbu fu ñu mën a yóbbu réew mi. Réew mi fu mu àgg ak fu mu tege tey, ñun jeunesse bi ñoo ko fa teg. Ñun ñoo xeex ba teg fi Sonko, teg fi Jomaay. Te bañ koy xeex, ñoom ñëpp ngi taxaw naan nan rey booy yi, ndax li ku ci dee sa yaay perte, ku ci dee sa yaay perte. Lu ne waxal nañ ñu ko booba ñuy xeexal état bi. Ma ni su président Jomaay warabatul kaabatullaahi, sa noon bu la bëggee pexe, bu la jegee tey rek pexe démbam jubut. Ñi bëggu ñoo tey te du la mës a bëgg nag. Même bu ngeen bokkee réew mi sax bëgguñu donte que Sénégal am nañu wàll ci réew mi, waaye da ngeen a war a classé ne le politique Sénégal lañu war a génnee paa yu retraité yi. Paa yi ban conseil lan la mën a jox président? Paa yi lan la mën a xamal, lan la mën a wax ci réew mi? Mbay peex lu mu la fa mën a wax loo xamul? Koo xam ne yow jàngoo, mënoo lire, sa tur mënoo ko bind, wayaan nga xam lay nekk ci dialogue na ci lii nii. Wax dëgg Yàlla nag, on dit la vérité. Ma ni président, barke Seydina Mohamed, paa yi nga woo foofu noonu ci biir dialogue bi, amul ku ci ko am compétence, amul ku ci am xam-xam, amul ku ci réew mi ñor. Buñ sañoon yow mii président doo toog foofu tey, Sonko toog sa wet.
Ba Mbay Peex di wax naan damaa juum di jaawale Sonko ak El Malick, gàccee ko tax a juum. Gàcce, gàcce day topp nit ba ci biir bàmmeel. Barke Seydina Mohamed. Beneen paa yi boo fa taxawoon naan ko gëmal dóor. Ahmed Khalifa Niass lan la fi waxoon fi Macky Sall nekk ci dialogue bu njëkk ba? Lan la Ahmed Khalifa Niass waxoon? Non, moo tax gor man de damaa gëm nit boo ko bañee, même bu jëlee réew sax, continuer nga ne ko doxale, mais su gouvernement bugguma ci dara. Mais ñàkk jom man laa mënta nangul benn nit.
La naaw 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 naaw, egg nañu bala teg time la naan lëwal deuxième ba sirit bi nii, troisième bala raxas nii u soogaam egsi. Doo gaaw a egsi. Ñun dofuñu de. Xeex gi ñu doon xeex noonu, taal fii, xeex de gauche droite, nguuru Macky la woon jina. Soulèvement boobu dootu fi amati te bañuñu si dara. Baa ka dexee nag fii dina gis gaa ya ginne ne la ñëpp ne la ràcc si kaso bi, continuer ñu liggéey. Loogu la rek. Fu la moo la jaay di xaar ba bëggee liggéey ab dëkk faaw sadik ka fi génne naan daal taal de gauche à droite te mu leer na ne dañu bëgg a defar dëkk bi. Moo dañ la naan ñëpp ba mu rafet nii, ñu paqueté la ba mu nice, ñu tegee la na la continuer job, am ab résultat. Loolu lañu soxla, ab résultat. Peuple bi résultat lay xaar. Yow contre dialogue waaye tëmbi leen géej sa bëgg bëgg bëgg.
Tey bu ñu wootee dialogue, loolu rafet la, ñoo ngi koy rafetlu ñun Sénégalais yi. Benn bi sopp maanaam mooy li may wax, maanaam mooy ñi nga xam ne dañuy nekk parfois ci réseaux sociaux yi di def ay vidéo wala di ci wax, ngir Yàlla wa Rasuul yi, bu ci kenn wax loo xamante ne lu yàq la. Jëroo tamit di posté kenn koo xam ne da ngaa jaar ci dialogue ba di yëkkati ay kàddu yu ñaaw wala kàddu yi kii di ko teg. Képp koo xam ne nag mën ngaa wax lu defar, mën ngaa wax loo xam ne boo ko waxee Sénégalais yi tey, ku ci nekk boo meroon di nga bàyyi la nga meroon, boo ko mënee def defal, waaye bu kenn wax lu yàq, ndax ay mag duñ toog di toog di waxtaan di daje di xool nu ñu mën a def ba réew mi jàmm am, ñëpp bokk ndey bokk baay. Yow nga taal sa téléphone wax loo xam ne lu yàq la, te li tax nga koy def dara taxul nga di ko def lu bëri ay bëgg am ay vues wala amuñu la commentaire, loolu amul solo. Duñ bàyyi nag ba affaire yi am ba pare ñuy wax. Comme ñoo ngi doog commencé, moo tax ma teel a génn wax, joxe sama position, waxtaan ñi nga xam ne aussi tamit samay frère lan, ñu nekk ay Sénégal, yaa xam ci pouvoir nga nekk, yaa xam opposition nga bokk. Sénégal réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, mais jàmm ci la réew mën a doxee. Am réew mënul dox mukk ci ñàkk jàmm, te Sëñ Tuubaa nee na jàmm moom gisulu gën fii, gisulu gën fee. Kon jàmm ci la lépp xaj. Réew mi Yàlla na fi Yàlla wàcce jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Abdou Karim Gueye xuuri xaj, Abdou Karim Gueye xuuri xaj, xawma xuuri xar. Abdou Karim Gueye xuuri xaj, yow da ngaa soxor, soxor dong la jàpp. Suñ dialogue tey bii ni mu neexee, mboolem ñi bëgg Sénégal ñëpp ñëw nañ ci dialogue ba. Abdou Karim Gueye xuuri xaj, yow instant bi bañ a jënd xarum Tabaski moo tax nga bëgg ñu tëj la kaso. Xam nga kala daan ràng soble bi dalaa dàq. Instant bi da ngaa woyadi, da ngaa woyadi. Abdou Karim Gueye xuuri xaj, Abdou Karim Gueye xuuri xar. Suñ dialogue bu neex tey bii mooy tagg sa xol bi. Sa xol bi ci boppam moo ñuul comme ni nga ñuule. Suñ dialogue tey bii nga xam ni àdduna bi yëpp moom la ñuy coow. Non, Abdou Karim Gueye, sa xol bi nar naa jeex nag. Da ngay mer a mer a mer ba sa xol bi jeex, nga xëy rek do yow da ngay xëy rek, da ngay xëy rek yow. Non, yow Abdou Karim Gueye, yow yaa soxor. Yow la tax a soxor sa ñuulaay bii nii mënoo nekk nit. Ah, kaso ba kenn du la fa yóbbu. Di nga jënd xar far fos. Abdou Karim Gueye xuuri xar, di nga jënd xar xuuri xar far fos, di nga jënd xuuri xar.